Une personne médiatique, koo xamante ne yaa ngi ci média yi, tey da nga nekk chroniqueur d'une part, nekk politicien. Tey am benn chroniqueur boo xam ne teg nañ koy loxo, l'affaire Kader d'abord, naka nga ko jàngatee? Est-ce que doon na loo xamante ne bett na la selon ñenn ñi niñ ko jàppee, ndax bett na askan ñu bëri?
Waaw, Kader de, man nit la koo xam ne xamoon naa ko à travers le média. Comme ñun niñ nekkee ci média bi di déggante ci ay numéro téléphone, di échangeante. Ba te Korité gi passé rek, yónnee naa ko message di ko baalu àq. Moom mu yónnee ma message di ma baalu àq, ñu ñaanalante ñun ñaar ñëpp en tant que un homme de média. Parce que du do nit ñi, Yàlla moo leen boole ñuy bokkante ay bëgg-bëgg, di xamante.
Dëgg la.
Bu dee présence physique nag, maak moom buntu pavillon spécial lañ mës a daje physiquement, muy seet daa Xaadim Ba. Man may seet honorable député maire Agnam Farba. Bu dee Ousmane na kii Cissé day liggéey 7TV.
Kajoor Cissé.
Kajoor Cissé 7TV. Bu fekkee direct yi ñu leen daan jox Matam, bu ñu leen joxee direct, ma ne bu ñu leen joxee direct, direct yooyu ñu leen di jox, man damaa bokkoon ci ñi nga xam ne maay de communication Farba. Su fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg ñëw defal ñu direct, su ñuy defal direct, man maa leen di accueillir. Ousmane moom daf bokkoon ci ñi may mën a Ndour Faye doon envoyé. Su fekkee day def direct, ci équipe bi daan dem def ci direct la bokkoon. Recevoir naa ko en plusieurs fois. Moo tax may wax enquête bi baax na, ñu ne dañuy def enquête ci affaire homosexuelle. Mais ndax nit ku nekk rek bu dee dafa mas a envoyé nit message wala mu wax ak moom, nañ dem, parce que ku mel ne As John, jànkatu xaside la. Ñun ay murid lañ. Man aw ma numéro As. Mais peut-être jànkatu xaside bi benn waaye mën naa toog ne ko envoyé ko message ne ko xaar As, bëgg naa la. Billaay li ngay def, ndax cofeel gi muy am ci As mooy cofeel gi muy am ngir As Jonn bu jànkatu xaside. Comme man Ablaye Ndiaye, ni ma nit ku nekk di envoyé message ci Sénégal, bokk APR wala mu nekk ci opposition bi, ni may taxawee ci sama taxawaay ci Sénégal neex leen. Ñenn ñi dañ ma bëgg ba kenn ku ne lay envoyé message goo sax naa la: "Ablaye Ndiaye, bëgg naa la, dama laa sopp." Waaye dama la sopp comme sopp ban? Dama la sopp comme sopp ban sopp la la sopp? Dala sopp en tant que un militant de l'Alliance pour la République, boo xam ne fu ñu bëgg a tuumaalee président Macky Sall nga génn défendre ko. Léegi ndax ñun mën nañoo porter suñu bopp, ñi ñuy woo téléphone ñëpp di leen wax ne dama leen a sopp wala dama leen a bëgg ban? Ndax kooku bu subaa bu ñu ko jàppoon, mas na envoyé message Ablaye Ndiaye, parce que moom donte sax loolu la, waaye Macky Sall la faral, ci parti APR la bëgg. Léegi envoyé na Ablaye Ndiaye parce que Ablaye Ndiaye day défendre Alliance pour la Léegi ñu collé ko motif parce que ci milieu média la nekk.
Ñu collé ko motif.
Sànq rek maa ngi koy wax ci benn live naan ñun ñëpp en danger lañ ne. Ñun ñi nga xam ne ay homme public lañ, Sénégalais yi bëgguñu, du ñu envoyé message, dañu wan seen cofeel ci ñoom. Xamoo kan ak kan moo lay envoyé message. Ku la ne rek maa lay envoyé message, dama laa sopp, nga envoyé ko message na ko Yàlla na la Yàlla boole sopp. C'est ça. Le message de coucou, nit ñi dañ koy fowee. Da ngay gis rek léeg-léeg góor envoyé la coucou, après doo comprendre quand même. Yow it nga envoyé sawa rek. Pare ci jigéen ñi dañ koy def, dañ koy def. Da ngay gis sax ku xam ne xam na la, yor envoyé la coucou, mais yow da nga naan rek peut-être c'est une façon de saluer. Léegi nag li ñuy wax mooy réewum Sénégal du réewum jullit, réew mu ay jullit dëkk la ak ay chrétien.
Réew mu ay jullit dëkk la.
Ay réew mu ay jullit dëkk la, mais du réewu jullit.
Du réewu jullit.
Déedéet.
Pourquoi? Lu tax nga ko loolu?
95 laïcité, jullit la laïcité.
Laïcité, non, non, même pas.
Même pas. Sénégal fii caga bu fekkee dafa am carte, bu ko neexee taxaw ci mbedd mi.
Dañ ko légaliser.
Dañ ko légaliser. Caga am na droit jël carte am fii, taxaw bëccëgu ndaw kam, taxaw fee, sol tuba yëpp ne man caga laa, ku bëgg tëdd ak man kay tëdd. Parce que am na carte bu koy valable mu waaw loolu. Léegi li ñu koy saytu mooy saa su ne mu dem hôpital, xool ba xam yaramam am na VS wala amul VS. Contrôle yooyu lay defar. Bu ñu koy contrôler, ñi koy contrôler, bu ñu koy contrôler, bu ñu ñëwee loolu la ñu koy contrôler: est-ce que il a respecté ses visites? Bu ko respecté, amul benn problème. Du laïcité moo tax kooku mën a am lool.
Dëgg la.
Réew mi am na ay chrétien. Chrétien bëggul góor jigéen.
Bëggu ko.
Réew mi am na ay jullit, jullit bëggul góor jigéen. Réew mi am na ay athée, am na lu nekk. Mais ñoo ne suñu réew, képp koo xam ne am nga ak loo mën a doon, war ngaa mën a nekk ci biir réew mi. Boo gisee may wax loolu, dama ne défendre ma góor jigéen. Mais li ñu woon a défendre mooy doon ay bu dee dañ ne 95% musulman la. Mais nañ jéem a essayer doon pays musulman.
Parce que 95 %, c'est à moitié, léegi mu yegg presque c'est 100%.
100. Léegi bu ñu demoon a xeex Ba doon pays musulman, caga du jaay boppam ci dëkk bi.
100%.
Kenn du fi jaay sàngara. Kenn du fi jaay lu lislaam di tere. Loolu yëpp ba mu jeex. Kon bu boobaa da nga mën a criminaliser góor jigéen parce que yoroo réewu laïcité. Mais mënoo yor réewu laïcité ba pare ne da ngay criminaliser góor jigéen. Bu ci ñëpp àndee nag. Parce que man dama gëm ne
Mais yow boo sañoon ñu criminaliser ko.
Dama bëgg ñu criminaliser ko, mais man dama bëggoon criminaliser bi ñu yóbbu ko référendum.
Référendum.
Man loolu laa bëggoon, parce que comme réew mi laïcité Peuple bi porté Au lieu kun Pastef porté ko wala keneen porté ko, man li ma bëggoon mooy ñu defar référendum pour criminaliser góor jigéen.
Peuple bi porté ko. Du am benn coloration politique.
Mais comme 94, 95% musulman lañ, ñu criminaliser caga buy jaay boppam. Criminaliser li nga xam ne ñun ñëpp, sàngara bi Sonko nar a développé Sénégal, ak cigarette ak jeu de hasard, ñu criminaliser ko, parce que jullit du carte, jullit du tuux, jullit du naan sàngara. Ñu boole ko góor jigéen. Boole ko parce que góor jigéen, Yàlla tukkal na ci àdduna bi lu ko gën a dangereux amul.
Tukkal na ci àdduna.
Yàlla dafa tukkal, mës na tukkal àdduna bi ci ndax góor jigéen ci nguur yonente Yàlla Lóot. Kon Sénégal mu ngi fowee danger boo xam ne ñun xamuñu ko. Mais boo xoolee pays yi nga xam ne ñoom góor jigéen dañ ko faa daganal, moo ñun bu ñuy leb xaalis fa la ñuy dem. Dañoo seetaat suñ bopp tamit de, ñun africains yi, ndax ñun ñu ngi fii di xeex ñun pour ñu bañ a daganal góor jigéen. Te ñun ñi ñu yaakaar dañoo bañ, dañoo ragal doo suñuy njiit, dañoo ragal daganal góor jigéen, criminaliser góor jigéen. Ndax lu tax ña daganal góor jigéen, ñoom Yàlla jox na leen alal, defal loo leen avion, ñoo ñi defal téléphone, ñoo ñi defal lépp, ñi defal ñi daganal góor jigéen, ñoom la Yàlla barkeelal. Ñun ñi bañ góor jigéen moom, ñun Yàlla danoo toroxal ñun ba nga xam ne ñun amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ñun ñoom la ñuy dem nawi ji, lebi ji. Waaw, léegi nag Yàlla ji nekk Sénégal ba Sénégal bañ ba Sénégal ne nañ criminaliser góor jigéen. Yàlla ji nekk Amérique ak Yàlla ji nekk Chine ak Yàlla ji nekk feneen, ñooñu amuñu problème ci góor jigéen. Te ñooñu pourtant ñun dañuy tiit ne nguur gu ñëw da nga naan su ma criminaliser góor jigéen, àdduna bi dëkk yi am alal duñ ma lebal quoi. Léegi ñu seetaat ñun suñ diggante ak Yàlla borom bi tabaraka wa taala, ñun Sénégal lan la ñoo def? Man je suis pour la criminalisation, mais dama ne nañu jël ko yóbbu ko loi référendum, peuple bi portel ko boppam, ñu wate ko, waaye ñu boole ci yeneen yi dak yu jubóowul ak l'islam, mooy caga buy jaay boppam, boole ci sàngara si ñuy naan, boole ci cigarette, boole ci carte ak lépp, ñu boole ko ci muy benn, ñu boole ko ci benn loi. Bu fekkee ci biir loi bi buñ ko watee ñu def ci sax ne lii góor jigéen dañ koy criminaliser, sàngara dañ ko interdire wala nangam ak nangam ak nangam, ñu boole ko ci benn bu ne, ñu tegal ko ay mesures boppam, mu doon benn projet de loi boo xam ne moom la ñuy teg, ñu teg ko à voie référendaire, sénégalais yépp wateel ko seen bopp. Man loolu laa d'accord, parce que déjà ñun Pastef ñëwoon na ne waa APR duñ da dañ dañuy criminal, dañuy défendre homosexuel. Macky Sall ne li fekk ma fi nekk kenn du daganal góor jigéen fii ci biir réew mi. Loolu fermement la ko wax. Mais Ousmane Sonko moo ñëw indi Mélenchon fi université ne góor jigéen dañ koy tolérer au Sénégal. Ñëpp ko seetaan. Mélenchon la indi kuy fëgg dënnam ne maa defar projet de loi bi daganal góor jigéen France, université Cheikh Anta Diop ñuy tàcc. Mais lu gën a dangereux loolu, yow bi nga faloo sa parti politique bi nga njëkk a lëkkalool, nga xam ne Pastef ak parti Mélenchon dañoo lëkkaloo. Président parti politique bi njëkk a ñëw Sénégal lëkkaloo parti Pastef. Moom bi mu ñëwee, discours bi mu porté bi université mooy: man sama parti moom njàmbaar la, parce que moo dugal projet de loi bi daganal góor jigéen France. Xari Pastef yi nekkoon ci université ba ñëpp tàccu, ay étudiants, cycle de savoir, université nga xam ne fa la xam-xam yëpp nekk, kàggu xam-xam fa la ñu yóbbu ne dem. Góor jigéen nag seen lobby dañu am doole. Alal la ci nekk, loo mën a doon boo amul ngor soo moytul da nga mën nga cee dugg.
Ngor.
Ndax dégg naa ne dañ ko ci, mais sama papa dafa daan wax ne, sama maam dafa daan wax ne moo ma yar, nit kenn du ko yar ba mu rus, ndax rus ay bët la, bët boo ko gisatul lu la neex mën ngaa def, mais doom dañ koy yar ba mu jomb, xamal ko boppam, xamal koy maamam. Cheikh, am nga loo xam ne boo toogee à ta conscience tranquille sa biir néeg, da nga ko jomb ndax xam nga fa nga bokk.
Ndax dëgg.
Man bu ma toogee en conscience tranquille sama néeg, mënuma fëgg sama dënn, xam fa ma bokk di wax accam. Sama grand frère ci administration la nekk, haute administration du Sénégal. Dama ko ne: grand, bërëb sàngam ak bërëb sàngam ak bërëb sàngam nga bokk, maam diw ak diw ak diw, say maam nii lañ meloon Sénégal, yaa ngi ci biir administration. Bis bu ñu la déggee ci détournement de deniers publics wala dara, du yow sa bopp mooy compter, mais ci say maam lay ko lay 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 compter, parce que da nga am deret joo bokk joo xam ne am na loo xam ne war nga ko jombale sa bopp. Man kàddu yooyu rek laa ko dénk, parce que famille bi ma bokk ak cosaan ma bokk, du ma nangu kenn di ko taasal ci àdduna. Moo tax loo mën a ànd ak nit, na nga ci ànd ak sa dignité ak sa ngor. Nañu delluwaat ci kër yi, yar suñu njaboot. Li am ci dëkk bi, pas de responsabilité parents yi, Cheikh Tidiane, mu ngi ci.
Parents yi.
Waaw, as jon nag Nekk lu surprise. Man lu ma yéem en tant que talibé Serigne Touba la.
Ma relance la ñëw ci. Mais dama bëggoon rek tey, dama bëgg ñu réserver Ass Dione spécial argument boo xamante ne, parce que yow vraiment ku bëgg sëñ bi la ci. Dinañ ci ñëw, mais d'abord ñi nekk ci média yi tey, boo déggee journaliste ca Kéwoulo, dégg tey 7TV koo xamante dañ ko fa jàpp, nga déggaat tey ñu ne la Sen TV, RTS récemment déggoon nga ko fi, maanaam télévision classique comme site internet nga ciy dégg. Te wax nga ko, des fois boo nekkee ci milieu médiatique, pour nit ne la sopp naa la dafa yomb. Bu fekkee ñooñu ñu ngi dund noonu, est-ce que façon de recrutement bi la ñuy changer, ou bien nit ki moo war a yar boppam, ou bien lan moo si war a doon taxawaay ku nekk sa part de responsabilité? Parce que tamit nitu média pour mu influencer nit dafa doon loo xam ne lu yomb la.
Xam nga, man li sama problème mooy dama ne dañuy génn rek ñu bind ne diw positif na wala diw nangam na, mais ba léegi gisaguma avocat bu dem audition ak ñi ñu tuppal góor jigéen, ñu pare ci audition bi génn def déclaration.
Y a pas eu lieu ba tey.
Waaw, mais ñun amuñu information bu doy. Parce que xam nañ li ñu wax ne nangam am na, mais la version du présumé innocence bi nga xam ne dañ koy topp te kenn impliqué ko, kenn daanagu ko. Léegi amagul avocat bu am sotti génn ne man kat Kajo Cissé wala Kader wala nangam, appel téléphone la doon wax ak nit wala message écrit wala dañoo dem borné te kër Pape Cheikh Diallo, borné kër Djibi Dramé, borné. Parce que Sénégal, il faut ñu xam ne suñu technologie dëkk dafa avancé, suñu dëkk seen gendarmerie dafa avancé, suñu technologie d'enquête dafa avancé. Sénégal bu crime amee fii léegi, Sénégal dañuy borné képp ko kër Pape Cheikh Diallo. Jawul nga naan dem naa fa wala mosuma faa dem, mënoo nëbb gendarmerie mosoo faa dem. Soo masee am lien ak Kader, mënoo koo nëbb. Boo amee lien ak As John, mënoo koo nëbb. Ndax xam nga lu tax? Gendarmerie dañuy jékki-jékki borné waa ji. Suñ borné lieu bi, ku fa mës a dugg danañ la borné. Téléphone bi soo ko taalee vert lay nekk, soo ko fayee rouge lay nekk. Maanaam kenn mënta échapper. Ndax meurtre bu amoon fii nii léegi nga romb fa, mën nañ ko borné. Ah, xëy na da yooyu du yaa rey, mais enquête bi daf lay laal, parce que bi am meurtre bi da am, yaa ngi ci milieu bi. Mais nag bu ñu paree dañuy jël appel téléphone yi dem xool ndax Cheikh Tidiane mas naa wax ak waa ji, wala mas naa def ak nangam, wala mas naa def nangam ak nangam ak nangam. Moo tax innocent yi nekk biir Rebeuss te defuñu dara, dañ leen a tuumaal ci tuuma yi mel noonu du jeex, parce que dara mooy am fenn ñu war ko. Moo tax ma wax leen affaire góor jigéen yi, ku ci nekk na ci def très attention, parce que boo doon fréquenté Pape Cheikh Diallo sax, te yow li nga koy fréquenté xëy na mu lay nëbbu ne góor jigéen la, yow xamoo ne góor jigéen la. Suñu bornee këram nga daan fa dem du fa dugg ak sa téléphone, gendarmerie dañuy gis ne yow daa nga dugg ci biir kër gi.
Mën nañ def ouverture d'une enquête judiciaire.
Plusieurs fois bi nga duggee ci biir kër gi gis nañ ko. Bu dee Kader noonu, bu dee As Jonn noonu, bu dee Djibi Dramé noonu. Léegi nag après buñ gis buñ ko bornee ba gis la ne yow yaa nga fa doon dem, léegi dañuy dem réquisitionner seeni appel téléphone à Sonatel. Ba nga dalee wax ak waa ji téléphone ba léegi, appel boo mën a wax mu ngi ñu enregistré, dañ koy déglu ba appel yi jeex, ñu xool ba xam yow bu dee nekk nga ci dem. Parce que man dama gëm ne gendarmerie ñu ngi def travail bu efficace. Sénégal fii, képp ku defee ne réew mi amul sécurité wala mën nga fay def lu la neex mucc, da ngay nax sa bopp. Mais nag li may daal ñu ngi gërëm Salif Dicko le juge, di gërëm le commandant brigade gendarmerie de Kër Massar. Man dama fay jaar souvent di wax ne loolu liggéey bu am solo la, parce que góor jigéen, ñun ay jullit lañu.
Macha Allah.
Dañoo d'accord ñu criminaliser góor jigéen, parce que ñun diine ji ñu bokk dañ ne ku gis góor jigéen da nga koo war a rey.
Dëgg la.
Mais ñun buñ criminaliser li ñu war a criminaliser bëri na. Yàlla daf ne, Yàlla daf ne boo amee jabar laa wax, dem séq ak jigéen joo takkut, Yàlla daf ne nañ la dugal ci, dañ nañ la dugal ci kàmb, sànni lay xeer ba nga dee.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla sutural. Fii nit ñi lu leen neex la ñuy def.
Dafa doy waar.
Soo dee jigéen a nga dem bàyyi sa jëkkër dem di njaaloo beneen góor boo xam ne ko dañ laa war a dugal ci kàmb, sànni lay xeer ba nga faatu.
Sàkkamtuma laa nga bàyyi yooyu yëpp dem ci maanaam sa moromu góor.
Sa moromum góor quoi.
Doy na waar.
Waaw, ndax góor jigéen moom Yàlla da ko, Yàlla maanaam yëpp la Yàlla jox, maanaam góor jigéen Yàlla da ko bañ ba tukkal ci àdduna. Mais ñi li buñ déggee sàrt l'islam dëgg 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 dëgg, wàccee ko li nit war a def. Léegi bu nit njaaloo, ñu dem xool ko mu am jëkkër, bu dee pays islamique lañ def. Mais bu amee jëkkër, bu dee dafa ku jigéen dafa am jëkkër wala ku góor dafa am jabar, mais kooku ko peine de mort la, dañ lay rey. Yàlla daf na ni nga dugal ci kàmb, sànni lay xeer ba nga faatu. Moo tax ma ne li ñu war a def lañ defagul. Ñun yooyu ñu pays islamique. Pays islamique la, ñàngal gi ñu fi ñàngal gi yëpp ak sa ak sàmm jikko yeeg yëpp, li Yàlla wax waxaguñ ko de. Li Yàlla wax waxaguñ ko. Li Yàlla criminalisé lépp, góor jigéen a ci gën a tuuti. Yàlla dafa criminalisé nga am jabar ba pare di sëy ak beneen jigéen boo xam ne takkoo ko. Yàlla daf na nañ la dugal ci kàmb, sànni lay xeer ba nga faatu, muy ku góor ki ak ku jigéen ki. Bu dee amoo jabar wala nga dem nga njaaloo, ci lañ lay doo 100 yar.
Mais boo amee jabar dañ laa war a sànni, boo amee jëkkër dañ laa war a sànni ci kam ay xew ba mu dem, loolu du criminalisé. Nañu dugal projet de loi boo xam ne référendaire la, parce que 95% musulman lañ. Te chrétiens yi bëgguñu góor jigéen, bëgguñu njaaloo. Atte li fi nekk bariwul, nañ ko yóbbu à loi référendaire. Bu ñu ko yóbbu à loi référendaire, conséquence bu ci mën a am, ñoo xam ne ñun peuple Sénégal ñoo jël ko. Mais démb Pastef daal ne naa pousse waa APR ñu def criminaliser góor jigéen, comme ça waa APR bailleurs de fonds yi dootuñu leen financer, réew mi nekk ci ay jafe-jafe. Su tey waa APR ne nañ poussé waa Pastef pour ñu criminaliser góor jigéen, tey Pastef mi doon wax nañ criminaliser góor jigéen, bi mu ñëwee nangu la criminaliser góor jigéen. Parce que lu tax doon criminaliser góor jigéen? Parce que mesures yi mu jot a jëlagul nag, am na ay dëkk yu def déclaration ne dootuñu lebal Sénégal xaalis. Ba Ousmane Sonko naan nañ jéem a teel suñu bopp, suñu souveraineté. Ci dëkk réew moo xam ne kër gi yaa ngi dépense, dafa mel ne kër gooy dépense 1500. Te 500 yi mooy moom nga mën a am. Léegi yow 1000 bi da nga koy lijjanti. Kër gi des espace ca kanam, nga ne xaaral ma dem lebi tabax ko ay magasin. Léegi magasin yi buy loué dina dugal 300 000. Léegi ma dugal 100 000 francs ci bor bi, jël 150 000 yi mottale ko dépense bi, beneen 50 000 bi nekk bénéfice boo xam ne dafay tegu. C'est ça que le pays fonctionne. Ci misaal bu gën a gàtt quoi. Mais ma wax la ne tey buñ ne bi ma déggee ñu ne xaw ma ñoom dañ positif wala dara. Sénégal ñëpp suuf si lañ nekk. Parce que kenn ku ne da ngaa juddoo ci kaw daara alxuraan yi tamit. Man de jaar naa daara. Buñ nee jaar daara, am na pratique yoo xam ne mën nañ ko faa jëlee. Man Ablaye Ndiaye mi nga xam ne jaar naa daara de, gëm naa ko.
Gëm nga ko.
Gëm naa ko. Ndax daanañ dem ci àll bi, gis léeg-léeg nga bett say moroomi dongo yoo xam ne da nga leen gis ñu koy foowee. En tant xale.
Ay cause la, c'est des
Ay cause la. Xam nga xale boobu ko kooku doon foowee ci daara ji, su fekkee daf ko continuer nag.
Da koy topp, vice lay doon ci
Da koy topp si àddunaam. Parce que ay xale yu góor kese la ñuy jël boole leen. Man laa lay wax ne jaar naa daara. Di mas naa gis ñoo xam dañ leen bett di leen saaga, suñuy xarit ñoo xam ne ci daara ji lañ nekk ay dongo. Bañ jàpp ba sëriñ daara bi jàpp leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee, parce que xale lañ di doon ko fooye. Mais xale bi koy pratiquer à l'âge de jeunesse. Man daara laa jaare jóge fa, ñu ne ma sa doom daara, may leen demul, sama doom buy jàng fii ci kër gi lay jàngee. Parce que mënu ma ko sécuriser. Man mënu xoolal, jëluma sama doom di ko jël foo xam ne moo ki góor, mën na faa dem baax, mën na faa dem bon. Tey boo xoolee jàngkatu xasida bii ñu jàpp, dañ ci ñëw. Mais dama ne mën nga fa man nit mën na koo jëlee ca ba muy nekk ndaw. Am na fi ay jigéen yoo xam da ngay dégg ñoom damaa tas sama sëy ndax sama jëkkër dafa ma bëgg di sëyee ci ginnaaw. Te sëy ci ginnaaw, l'islam da ko dagana, da ko araamal. Sëyee nit bu dul ci fi Yàlla sàkk ne foofu la war a sëyee.
Dafa araam.
Sëyee ko ci ginnaaw, l'islam da ko araamal sax ci jigéen, waxuma la ak góor. L'islam da ko araamal. L'islam bi araamal yow sa jabar nga takk ko, mu dagan la. L'islam ne la yow sëyee ko ci ginnaaw dafa araam. Léegi kon yow waxul sax góor, waaye ñun dañuy foowee lu dangereux.
Dëgg la.
Mooy ñax gu wow mën naa lakk lakkaale gu tooy. Góor jigéen, Yàlla tukkal na ci àdduna bi. Mais nag bu ñu fàtte ne pays islamique la ñu nekk. Caga baa ngi fii ci dëkk bi, yoru kattan di jaay boppam. Yeneen caga déguisé yaa ngi fii di ne ci dëkk bi, amuñu carte, amuñu dara. Boo duggee Facebook, ku ne ngay gis salon de massage ak lu ne ci pays boo xam ne 95% musulman la. Maam Alaaji Malick ne fi, maam Bou Kounta Ndiassane, maam Limaamu Laay, ñuy réewu jullit. Suñ bëggee defaraat réew mi, dañ koy assainir, defar ko ba mu baax pour le Sénégal de meilleur. Mais nañu xam ne réew mi ay jullit a fi dëkk, mais du réewum jullit. Loolu la ñu leer. Du pays islamique de, ay jullit a fi dëkk. Man ab murit laa, Sëñ Tuubaa laa yaakaar.
Dëgg la.
Mais réew mi ay jullit a fi dëkk.
Dëgg la.
Du réew musulman, réewum laïcité la. Kenn ku ci nekk am nga droit nekk fi di pratiquer sa ñi góor. Tey loi bi ñoom Ousmane Sonko indiwaat, lan la ñu wax? Maanaam góor jigéen bi, yow boo ko gisee sax signalé ne kii jógal na te amoo ci preuve, yow dañ lay jàpp yóbbu la ci biir kaso bi. Du loolu bokk na ci loi bi? Léegi yow góor jigéen bi ne ci biir néegam di def góor jigéen ci biir néegam, kenn gisu ko, kon kooku moom il est protégé. Man il est protégé quand même, mais il est protégé. Mais li ci dangereux nag mooy nga xam ne moom daanaka dafa jar rey bakkan, mooy nga dem ba xam ne yow da ngaa am sida, mu leew na la da ngaa am sida, nga jël sida boobu di ko transmettre ay nit gratuitement.
Moo gën a garaaw.
Ñi fa nekk nag am nañ présomption d'innocence, ndax xamoo gars yi mën nañoo jàpp nit mu doon wax ak waa ji téléphone. Fekk mu ngi doon wax ak waa ji téléphone, waaye moom am mus du woon góor jigéen, mais am na sida te yëgu ko. Léegi yow comme téléphone dong la doon wax ak waa ji, nga def ko test, fekk sida bi papa ma ko wàlloon wala kenn ko wàlloon.
Nga boole ko ci.
Amoon na ko bu yàgg te xamu ko.
Nga boole ko ci.
Nga boole, nga ne nag góor jigéen la parce que am na sida. Ma moo tax ma ne avocat yi góor jigéen yi dañoo war a génn di def di demander conférence de presse, Di leeral, parce que askanu Sénégal bi dañoo bëgg réer, te defee ni dem nañ ba yow kenn dootu la woo téléphone nga ñeme ko, parce que danger la. Da ngay dem ba dootoo wóolu kenn, ndax nit da lay woo téléphone, ngeen di déggante, suba ñu jàpp ko ne góor jigéen la, yow ñu jàpp la ne la yàgg moom da ngeen doon waxan téléphone. Mën nañ la jàpp sax yow, defal la test, fekk yow amoon nga sida te yëgoo ko. Léegi ñu ne la kon yow kat amoon nga sida, xëy na sida bi du waa ji mosoo leen seex dara, mais yow sida nga, kon léegi ci góor jigéen nga bokk, ñu jàpp la yóbbu la kaso, fekk yow da ngaa amoon sida, fekk yow yëgoo ko. Maanaam réew ci lañ nekk, te feebar ku nekk lay dal. Na Sénégalais yi gën a bàyyi seen xel ne dossier góor jigéen bi, man de damaa ba d'accord, góor jigéen nañ ko criminaliser, ku góor jigéen dañ koy rey, dañ koy rey. Li l'islam wax lépp laa bëgg ñu pratiquer man. Mais nag lay sama problème fondamental mooy nañ fexe ba bu nit noonu nit rek. Par exemple tey ñun ñu nekk APR, ci danger lañ nekk. Ci danger lañ nekk, parce que ki la fexeel, chronique bi ñuy def arrangé wu leen, peut-être xëy na position bi ngay def arrangé wu leen. Soo xëyee ñu woo la rek daal ne nangam ak nangam, yow ku lay setal?
Te nit ñi buñ la arrêté rek jeex na, dañuy naan.
Bu ñu la arrêté rek ñu ne voilà la yow fi ne nii, bu ñu xëyee ne arrêté na Ablaye Ndiaye, affaire de Pape Cheikh Diallo, xoolal kenn ku lay layal dox, dañ naan rek waaw. Ah, te yow bu man mënuma wóor ne ñoom gendarmerie fi mu jaar ba arrêté leen lu leer la. Man fi mu jaar ba arrêté leen, mais man tey comme Kader baal naa ko àq ci Tabaski Korité, mu baal ma àq ci Korité gi, maa ngi moom mosuñu gisee bu dul buntu pavillon spécial. Tey jii bu ñu jekk-jekkoon nag daan ne Ablaye Ndiaye baal woon na àq Kader ci Korité gi, Kader baal na àq kon Ablaye Ndiaye kat na ñëw wuyu si, ñu dem jàpp la fay daan ne Ablaye Ndiaye moo téléphone Kader moo wax, parce que Ablaye Ndiaye baal woon na. Ñu xool Ousmane Bey.
Kajoor Cissé.
Maïmouna Ndour Faye daana ko yónni Agnam pour muy def direct. Man maa yore communication Farba, buy ñëw sama numéro téléphone lañ koy jox, muy wax ak man téléphone di déggante ak man ba egsi, ñu ne mas naa wax ak Ablaye, waxoon naa Kajoor téléphone, nañ ko jàpp yóbbu ko ci góor jigéen ñi la bokk.
Mais xanaa sañuñu ko, kenn sañu.
Non, xam naa ne sañ ñu lool, mais dama ne tout le monde est danger. Tey ni ma ñàkkee arrangé état du Sénégal tey, suñ su boo xam nga arrangé wu ma leen, man arrangé wu ma état du Sénégal, ndax man dama leen contre, bañu ma leen, waaye ni ñuy doxalee ci réew mi ànduma ci.
Dëgg la.
Mais dama ne nañu saytu, nañu saytu. Man daal li ma d'accord, góor jigéen ñi seen avocat yi génn leen ngeen wax. Bu dee seeni client dañoo coupable, ngeen génn seeni client dañoo coupable. VS Sida bi, yéen bu dee da ngeen dem audition sur le fond de dossier, li ñu leen impliqué, yéen toog ngeen. Bu dee enregistrement bu ñu def xam ngeen, bu dee message bu ñu bind xam ngeen ko. Ndax sa client mën naa am sida. Xëy na Pape Cheikh Diallo bëggoon na ko di ko envoyé message wala dara, fekk mësula Cheikh ak Pape Cheikh Diallo wala dara. Ñuy ñaan daal, Sénégal bëgg nañ enquête bi na continuer. Bu ñu bàyyi kenn. Man awma ci émotion de. Ay gars yi ñuy wax ni jàpp nañ diw ak diw ak diw. Sëñ Modou Kara nee na pañe guro mën nga koo yor, waaye guro gépp du baax, da nga ci am sànq. Ça ne veut pas dire que tijaan yëpp a baax, ça ne veut pas dire que murid yëpp a baax, ça ne veut pas dire que sénégalais yëpp baax. Réew mi daa am ñu baax, am ñu bon.
Jërëjëf.
Ñiy agressé ci mbedd mi fii ay nit lañ comme Sénégal, dañ leen jur comme ni ñu juree. Ñiy rey nit ñi dañ leen a jur comme ni ñu juree. Ñiy violé dañ leen a jur comme ñu góor jigéen ñi dañ leen a jur comme ni ñu juree. Mais Yàllaa bind ku baax, bind ku bon.
Ok, jërëjëf, am na solo.